Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Fu waay mën a nekk, ñoo ngi lay jaar di la ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal ya defaroon nag àllaaxira. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, rawatina nag yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Sifaaw, di wax ne Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetalee wax la sa sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe jóg fa, nga dem defe jóg fa. Kon ñoo ngi leen siyaar baax yéen waa Daaru Salaam Sifaaw. Tey nañ leen andi lu am solo muy sooratul mulki. Mooy sooratul mulki. Sooratul mulki nag saar la woo xamante ni saaru bari njariñ la, ndax mooy tabaaraka la si biyadihil mulki. Sooratul mulki nag li man dafa bari. Ku koy jàng guddi bala ngaa tëdd, suñ borom dana musal ci mbugalum bàmmeel. Moom sooratul mulki kenn lu mbugal ci biir bàmmeel. Boo koy jàng bala ngaa tëdd, bala ngaa tëdd nga jàng ko. Sooratul mulki tamit boo ko dee bindee ba mu àgg, nga jàpp, bu la neexee da ngay jàpp ndoxum jàpp mi ne da nga koy dékkundu pour foo ko téeméer ba du tuuru. Boo paree nga boole ko sóoratul mulki boobu nga bind def ko saafara, nga fexe ko boole togg ko jox ko sa njaboot. Insha allahu rabbi ñoom ñëpp ci sa loxo la ñuy nekk, kenn du ci génn sa ndigal, kenn du ci déborder, ñëpp sa ndigal la ñuy déglu, foo leen jaarale fa la ñuy jaar. Loolu tamit sóoratul mulki da koy def. Sóoratul mulki bu fekkente ne mën ngaa bind alam nasra, alam tara, alam tara laa bëgg a wax, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiili, nga bind alam bismillah alam fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, def alam tara ba mu jeex, nga bind arrahmaani rahim, def alam tara ba mu jeex. Aaya saar bi ngay def nag alam tara, nga def malik yawmi diin, def alam tara ba mu jeex. Bu sa fatiha yi àggee da nga am juróom-ñaari alam tara. Ba pare da ngay bindaat beneen alam tara kese muy juróom ñetti alam tara ba nag fatiha. Ba pare nga bindaat beneen alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiili, nga ubbi miim yooyu nag, boobu moom da nga ubbi miim yi. Bu ubbee miim yi ba pare nga def ci tabaaraka juróom-ñeenti tabaaraka yi ñëw ci alxuraan, ndax alam tara kayfa juróom-ñeenti mi moo nekk ci alam tara. Ba pare nag suñ boroom am na juróom-ñeenti tabaaraka yu ñëw ci alxuraan, nga jël juróom-ñeenti tabaaraka yooyu yëpp nag miim bu ne nga dugal ci benn. Boo ko defee nga sangoo ko 3 fan, ba boole ca nga wutal juróom-ñeenti xeer nga koy boole ca ndox mooma. Juróom-ñeenti xeer ngay wut nga boole ko ca ndox mooma, nga sangoo ko 3 fan wala juróom-ñaari fan. Képp ku la liggéey, liggéey ba dana deñ, ak liggéey bu mën di doon, moo xam dañoo sëf, moo xam dañ laa takk, moo xam dañ laa xalima, moo xam dañ laa lu mën def, liggéey bu mën di doon da ko yàq. Ba pare wëlbatikoon nag ku la liggéeyee te liggéey ba dellu ci moom. Kon loolu da koy def alam tara bu ànd ak tabaaraka yi ñëw ci alxuraan yëpp, ndax tabaaraka mooy ubbi sooratu Mulk, moo tax ñu boole wàll ci loolu. Kon loolu la ñu andi tey yéen waa Daaru Salaam Sifaaw, di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira, di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.